Ya dem na, ma ne ko valise ya dem na. Ah, suñu ñaari future première dame yi, ah, turandoo wa ñu amoon sa Touba te ka ñoo wax Adama Fall tuddee leen woon doom, mooy Xadi Kabe ak Soxna Aana. Ndeysaan, te yóbbu nañu teraanga gu rëy. Wallaay, defal ngeen teraanga ñoo xamante ne ñu jara defal teraanga. Waaye billahi, tey ngeen dee. Te valise patriote yaa ngi ñëw nag de. Valise patriote yi, ñun patriote yi dañoo andi valise de. Waaw, ñun patriote yi, Adama Fall waajal, ñun patriote yi dañoo andi valise. La ilaha illallah. Sa seex yi de, macha Allah, Xadi Kebe ak Soxna Ana daneen solo ba am 50 ans. Waaw, dañoo solo ba am 50 ans, maa la ko wax. Valise yi ñuy indi, ñun patriote yi, yëre yi mën na dem ba benn amee 50 ans, ba ñoo am 50 ans, da leen di jox valise. Maa la ko wax, wallaay azim. Ah, lii neex na si xol, man na lii neex na si xol. Adama Fall, yow sa soxna si, yal na leen Yàlla musal si cat, yal na leen cat seexlu taarfakàlla, macha Allah. Ñun ñi nga xamante ne ñoo géewalu Lebu yi, kontaan nañu, kontaan nañu si yow. Te di incha Allah ñu walis dina ñëw bu soobee Yàlla, ñu walis dina ñëw bu soobee Yàlla, incha Allah. Waaw kay, kontaan nañu Adama, Adama kontaan nañu de, billaay wallaay. Mbay ah kay.